Mame Biram.
Nuyu naa leen gars yi, commentaire.
De la communication, des télécommunications et du numérique.
Monsieur Mame Biram Wathie, titulaire d'un diplôme d'études supérieures en communication et multimédia, journaliste, est nommé président du conseil d'administration de la Société sénégalaise de presse et de publication Le Soleil, poste vacant. Monsieur Biram Khoudia Lo, enseignant, est nommé président du conseil d'administration de la Maison de la Presse Babacar Touré, en remplacement de Monsieur Alioune Dramé.
Au titre du ministère de l'Industrie.
Bi daf ma réer, mais dama gis ko commenté woon ni Yoro ku waxal Yàlla rek xam ni réew mi amul changement. Mais attends, yow lan nga jàppe changement? Peut-être yow li nga jàppe changement mooy da nga war a làmb sa poos rek daj ci xaalis. Est-ce que xam ngeen ni am na ñoo xam ni ci réew mi dañu jàpp ni changement mooy ñoom chaque weer bu ñu demee seen compte dañ fay fekk xaalis un an yi fi gars yi def? Da ngay gis jeune boo xam ne sax guddi gi day dem fréquenter ci copain mi, waxtaan ba 5 heures du matin, mu dem tëdd nelaw ba 16 heures. Bu yeewoo 16 heures taal ataayam, mu ni rythme bii laa nekk woon ci Macky te ñoom Jomaay ñëw na, rythme bi moo continuer, kon changement amul. Moom loolu la jàpp. Gis naa sax démb benn dof bu nekk France naan gars yi dañ leen di nax, nee nañ réew mi balaa moo baax 2050, waaye xanaa balaa 2050 am ñu màgget. Te kat France la nekk de. Gis nga Libye temps Kadhafi demoon nañ ba population bi dañ leen di jox xaalis chaque weer. Mais avant ñuy agsi foofu, ñoom amoon nañ vision bu yàgg ni bu nu agsee année sàngam ak développement réew bi ak suñu richesse pétrole, dinañ dem ba alal ji dañ koy delloo ci askan wi. Dafa mel ni rek ngay defar benn tëli Dakar Kaolack, xam nga, maanaam objectif bi pour tali bi pare 2 ans la, xam nga. Mais bu fekkee ne yow defar nga Dakar Mbour, foofu pare na, mais oto yi mën nañ jóge Dakar dem ba Mbour, fekk yow yaa ngay àggale pour dem Fatick, dem Kaolack, objectif bi 2 ans. Noonu la mel nag. Vision 2050 bi dañuy liggéey di dem, mais dañ ni bu ñu accès 2050, Sénégal day am souveraineté boppam, Sénégal day produire, day transformer, industrie yi taxaw, dootuñu jéggaani. Ñun loolu la ñu wax. Et puis nit ku nekk ak li nga jàppe changement. Par exemple man, Diomaye ak Sonko ba nu jëlee réew mi rek, man dama jàpp ni changement am na. Am na keneen koo xam ni leneen la jàppe changement. Pour moom transparence bi am nii, bonne gouvernance, xam nga, léegi sénégalais lambda bi di xam li xew, xam nga, chaque 2 mois sax premier ministre dem assemblée def état des lieux, député yi posé ka ay question, xam nga, mu wax dëkk bi nu mu demee ak yooyu, mu xam loolu, information boobu, moom dafa jàpp ni loolu changement la ci moom. Am na koo xamante ni li mu jàppe changement mooy que ni état bi ñëw na, boru réew mi, dettu réew mi, mi ngi koy commencé fay ci biir réew mi, baykat yi, bourse yi, étudiants yi seen arriéré ñi ngi leen di fay. Xam nga, malgré li mu fekk dëkk bi yépp sax mi ngi fayaale salaire ci malgré mi def loolu, moom dafa jàpp ni, mais loolu dafa jàpp ni changement la ci moom. Am na koo xamante ni li mu jàppe changement mooy bu daan porte plainte ñit, suñu demee affaire bi du aboutir parce que ki mu porte plainte dafa am doole. Te léegi mi ngi porte plainte ñit, ñu dem ci justice, xam nga, mu juger leen, maanaam comme symbole justice, balance am léegi, mu xam ni léegi justice bi tëddewul njaaxaanaay, moom dafa jàpp ni loolu changement la. Am na koo xam ne mi ngi fin fond Sénégal, moom li mu jàppee changement mooy village bi mu juddoo, fa la maamam juddoo, fa la baayam juddoo, mu juddoo fa, Jean Michel indil ko lampe, muy jubilé, moom dafa gis ni loolu changement la ci moom. Am na koo xam ni mësul gis eau potable, ndox, Cheikh Tidiane Dièye indil ko ndox te village am, moom jàpp ni loolu changement la. Bari na même am na koo xam ne sax 20 ans seetaanul RTS, léegi mi ngi seetaan RTS parce que RTS dafa tëdd njaaxaanaay, xamaatul pouvoir ak opposition. Moom pour moom loolu changement la, lu terre à terre la. Bari na lépp mënul ñëw sama xel, gars yi peut-être dinañ ko wax commentaire. Ku nekk ak changement bi nga gis. Yi am na koo xamante ni dafa jàpp ni lii état bi def ci falsification chiffres yi, mu wax ko FMI, xam nga, FMI ñëw dëggal loolu, moom dafa jàpp ni lii changement la. Et am na ñoo xam ne li ñu jàppe changement mooy sunu dirigeants yi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi, danoo téye seen loxo ba kenn sàccatul alalu askan wi, mais ñooñu dañu jàpp ni loolu changement la. Ba tey am na ñoo xam ne li ñu jàppe changement mooy le président de la République Dafa yor ñaari soxna, le premier ministre yor ñaari soxna, loolu tamit changement la. May profité di wax ni Mamadou Diagne Fada, yow xale yooyu ngay wax ñoo fiy toogaat 2029, toogaat fi ba 2050. Yéen seen wàll wéy na, yéen dem leen ngeen toog te ngeen war a raser les murs. Mooy leen El Malick di wax, toog leen tey seetaan.
Bon, xam nga xaalis dafa neex, def naa ñaaxum.
Wàcc journaliste bu mag ba ca Walfadjri, ndeysaan, le disciple de Cheikh Sidi Lamine Niass, l'ami de Moustapha Diop, ndeysaan, borom analyse yu yomb yu leer yi, ki nga xam ne mooy jël lu gaa yi jafeel naa droit wax lii ak lii, mu ñëw xoolal en deux mots mu expliquer la nga comprendre. Yow mi nga xam ne sax sa niveau d'intelligence moo gën a néew ci Sénégal, problème bi lu mu compliqué compliqué, nga déglu analyse Mame Birame da ngay comprendre. Moom nag dañ ko nommé président conseil administration de la Société sénégalaise de presse et de publication. Muy pour man vraiment une nomination méritée pour deux raisons. Mooy moom dafa nekk nga xam ne il fait son métier en suivant les règles d'éthique et déontologie, muy défendre la vérité. Kenn xamu ko ci def la nga xam ne du noonu, kenn xamu ko ci sosal nit wala muy waxal nit la nga xam ne amu ci preuve. Muy nekk nga xam ne dafa sonn ci xeex dëgg, dafa xeex dëgg, surtout bi fi Macky Sall nekkee ba ñëpp ragalee ñen ñi jaay seen ngor, moom dafa bokkoon ci ñi siggi bañ ne il baissera jamais la tête, il va rester la tête haute. Tey nomination bi day nekk daanaka ma ne benn delloo njukkal ba nga xam ne dañ koy delloo njukkal ci taxaw bi mu taxawu Sénégal. Ñu bëri nag dañuy foog ne dañ ko nommé, ñen ñi dañ def un raccourci politique, mais man gisuma ci raccourci politique. Te li tax nomination bi am solo mooy il est temps ñu bañ a def ni waa système bi doon def, mooy foog ne pour nga mériter am ndombo tànk, il faut nga sax bejjaaw ba sa bopp bi weex, parce que ñoom dañoo jàppoon ne xam-xam ci bejjaaw la nekk ak ay at yu bari. Te déedéet, mën nga am ay bejjaaw yu bari, am say at yu bari, te fekk sa xam-xam tollu na. Loolu nag tardel système bu bari, parce que boo xoolee scandale yu bari waa système bi yi leen gën a sonal yi wala yi fi gën a flagrant, ñu seen bopp yu weex kese ñoo ko def, wala échec yi nga xam ne dañ leen ko jox ci ay mission yu ñu waroon accomplir te accomplir ñu ko. Échec yooyu yëpp borom bejjaaw yu weex tal, borom bopp bu weex moo ko def. Kon nag tey bu ñu jëlee la jeunesse, ñu mettre leen en valeur, ñu njukkal leen, jox leen ay poste de responsabilité, ne leen ah tàmbali leen, xam leen ne yéen ay nekk mag, loolu ñëpp dañ ci war a kontaan. Te ñu ngi njukkal bu baax a baax son excellence, ñu ngi koy jaajëfal ci kóolute gi mu am ci moom mii di Mame Birame Wathie. Tamit di féliciter Mame Birame, ne ko nag bul def ni waa système ba. Ñoom saa buñ leen mosaa nommé, dañuy woo seeni géwél ak seeni taaxuraankat ñu ñëw di leen woyal, di leen tëggal. Yow nag dama bëgg nga dugg sa biir néeg, nga xam li lay xaar. Li lay xaar mooy ay mission yu metti yoo war a accomplir.